Dem élection le 11 ak 12, ñetti coalition la woon, muy coalition Excellence, muy ñun, coalition Puissance ak coalition Victoire. Léegi nag ba ñu dem ci procédure élection, dañoo waxoon nañu su ngeen voté, après bu ngeen tëjee vote bi rek, automatiquement résultat yi day génn. Élection ba muy am ba léegi, ñu toog 11 minutes gis ñu résultat. Ñu jékki-jékki ñu génneel ñu ay résultat ba pare devant ñu 2000 voix. Ñun ñu ne tekk. Yaa ngi dégg, constaté nañ lool. Deuxième affaire bi mooy ñu toog ba ci kanam, jékki-jékki gis seen i statut, ñu dugal ay base de données. Te étudiant boo ñëwee di ko convaincre, quatre filiations la lay jox, cinq maximum: nom, prénom, numéro carte étudiant, numéro téléphone, date de naissance. Ñoom fooy yi ñu yoroon six caractères la am, te preuve yaa ngi fi. Étudiant nu mën a def ba am jot ci loolu? Comme mën di doon, nañ leeral kan la ak fa mu jógee. Ñun loolu la ñuy wax. Ak deuxièmement, ba ñu dem élection, dañoo waxoon nañu képp ku yàq wala nga fraude, dañ lay disqualifié. Dañ leen disqualifié. Ñun loolu la ñuy wax. Te deuxièmement, politiciens yi génnee seen loxo ci université bii. Amicale étudiants yi ñoo ko moom. Ñun politique ñu, suñu yoon nekkul ci politique. Kuy politique nga dem politique fële ci terrain ba ak ci biir mbedd mi. Ñun université lañ ne fi, temple de savoir la, nit ñi dañuy jàng. Ku bëgg politique nga dem ci biti. Ay mouvement fii, ay mouvement fii, ay mouvement fii. Xam nga ci kanam tuuti fan lañ jëm? Meeting am biir université fa lañ jëm. Parce que weeru koor ren bi nan la demee? Chaque semaine kenn ñëw, benn ministre. Luñ fi wut? Liggéeyuñ seen ministère yi, ñëw fii di fi defar ay ndogu. Soxla wuñ ko, nañu bàyyi ñu jàng.
Est-ce que yéen a leen yombalal ñëw bi tam?
Étudiants yi ñoo ko yombalal.
Voilà, ngeen bokk ci seen politique.
Non, ñun bokkuñu ci. Man ma concernant, je suis dans aucune parti, aucun parti. Nekkuma fenn, sama yoon nekku ci politique, mosuma fi indi benn politicien. Ñun lu ñu bëgg mooy nguur gi na wax ak politiciens yi, mën na leen génne leen seen loxo ci université. Ñun ay syndicalistes lañ, nous sommes là pour l'action matérielle et morale des étudiants. Ñun loolu rek moo ñuy, étudiants yi nañ am jàmm, am condition pédagogique sociaux yu baax. Loolu lañ bëgg ñun, loolu mooy suñu souci. Mais ñoom seen souci nag mooy politique. Nañ dem politique te bàyyi ñu. Mais lu ñu bëgg mooy syndicalistes yëpp daw topp ci ginnaaw politiciens yi. Mais loolu mënul nekk parce que bokkuñu liggéey. Ñun buñ bàyyee liggéey li ñuy def nii, billaahi wallaahi, étudiant dootul am jàmm. Te étudiants yi dañoo war a am jàmm. Li ñuy daj dafa métti. Pour te dire la vérité, étudiant licence unique ba moment bi may wax ak yow fayee koo guñ bourse. De xaw ñun de xaw ma benn faculté, mais lii moom mosuma koo gis université. Parce que yow, base de données bi nga xam ne moom la ñuy demee élection, soo ko amee jarul ngay campagne bi. Da ngay wut sa 50 cybertech di xëy di dugal, amul sens. Compétition bi balaa muy am njëriñ dëgg dëgg dëgg, li nga xam ne moom la ñëpp soxla, kenn bañ cee jot. Billaahi, barki Cheikh na Cheikh Saad Bouh laa waat, man bu ñu gañe woon te gisuma base de données ñoom ñu yor ko, man damay accepté ci jour bi, parce que man xam naa ne li indiwu ma fi, jàng ma fi indi. Li may defal étudiants yi, fayuñu ma ci dara, je le fais naturellement. Seetaan laa mënul. Tey jii su ma yoroon nguur gi, man tey jii dinaa jox étudiant bu ne bourse, mettre leen dans de très bonnes conditions. Mais li ñu leen di ñaan mooy bu leen neexee ñu politique, bu leen neexee ñu def leen, mais université, ngir Yàlla wërsul, nañu ko bàyyil syndicalistes yi ñoo ko moom.